Pour une autre semaine, ñu àndaat rek ci Soir d'info. Lundi bu jot nag buñ fi teewee indaate waat yeneen ñaari ponk rek waxtaanee ko, ànd ci ak ñi nga xamante ne jàpp nañ ni seen xam-xam màcc na ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Dañ leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Pàcc bu njëkk bi ñu nar ko jagleel yokkute gi nga xamante ne kilifa yi wax nañ ko ne dana am ci courant bi te ñu door ko ndax décembre bi dugg nañ ci. Du ñàkk dinañ ci ñëw ci kanam gën a yaatal ak suñu gan di imam Youssoufa Sarr, nekk président bu Fédération des associations de consommateurs du Sénégal. Imam Sarr, dalal jàmm ci plateau bi.
Maa ngi leen di nuyu, leen fay leen di nuyu sama mbokk CDR ak téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, leen sant ci seen teewlu.
Jërëjëf. Ñu ànd it ak Papa Abdoulaye Der, kontaan ci bokkaat ak yow plateau.
Jërëjëf Aram, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar alimam, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu téléspectateurs yi, di yaakaar ni rek njëriñ incha Allah dina tukkee ci waxtaan wi.
Xibaar yi dinañ ci ñëw ak rédaction bi ci kanam. Gannaaw 20h bi ñu ñëwaat rek ca la nga xamante ne mooy congo ya am fële ca Niger ci benn base militaire ba 71 soldats ñàkk ci seen bakken. Waa Africa Jom Center def ci nag waxtaan, yëkkati ay xalaat yoo xam ni jagleel nañ ko réewu Afrique yi. Du ñàkk ci kanam ñu gën a yaatal ak fondateur bi di Alioune Tine ci 20h bi bu jàllee ba noppi ñu jublu ci moom. Mais balaa ñoo sori, am na benn prêche, noonu laa ko mën a waxee, xam na nu ñu koy waxee ci wala prêche imam.
Prêche muy xutba.
Xutba imam bu mosquée Moussante bu Thiès di imam Babacar Ndiour yëkkati ay kàddu rek jagleel ko li nga xamante ne mooy yokkute bi mu nemmeeku ci wàllu courant gi. Dañ koy teewlu daal di dellusiwaat ci plateau.
Waaye li la doomu aadama teg moom, dindi ko ba mu set soo ko manee. Dëkk boo xam ne bii sa waay da ngay joxe sa alal, ñu foyee ko ba pare wëlbatiku naan la joxewaat. Loolu rek ñu dal. Courant bii ñu yokk nii dara waralu ko loolu xaalis bi ñu saax saaxee, amatuñu luñ ko def ne gars yi cotiser leen at. Mais c'est pas normal. Nit ñi dañ leen di war a teg lu ñu àttan. Courant masula woyof, waaye bu jollee seex nag day doy waar. Waaye gis nga réew lenn moo ko lal, mooy jikko bu ñuy wax dëgg ak dëggu. Dëgg ak dëggu dafa baax ci réew, dafa baax ci ku yilif réew, dafa baax ci ñi yilif. Waaye nooy mën a waxee ni 2020 Sénégal dina jaay courant yeneen réew yi, 2020 dañuy wàññi courant, ñu ñëw à quelques jours de 2020 ñu ne dañuy yokk courant. Waaw, loolu ndax dig nit mën na ko dégg ba pare ne la muñal. Looy muñ? Ki la li lay muñoo nit la ko teg te bànneexu boppam la ko teg. Su loolu seen bànneexu bopp yooyu benn coono du am. Waaw, 300 milliards de francs nga jënde ko ay oto jox ay nit rek ñuy bànneexu. Oto 80 millions. Waaw, 80 millions ñaata famille la mën a dundal par at? Benn oto V8 nga jënd ci ñaata kenn xamul. 300 milliards nga dugal ko ci ay oto pour 2000 personnes, moins que ça. Waaw, ba pare wëlbatiku ne yéen askan wi yéen du leen ay nit. Xoolal li ñu yàq fi, fayaat leen ko. Loolu rek lay tekki, loolu rek lay tekki nag. Te kat terewul ñu ngi toog ci rajo yi, ci télévision yi, di saagaanteeg di tamante dëmm. Ku nekk ne yaa jël lii, yaa jël lii, yaa jël lii. Yàllaa ngi weere, yaa sàcc lii, yaa sàcc lii, yaa sàcc lii. Mais réew mi waxu ñaaw yi ci am sax.
Jërëjëf, mu di ab extrait boo xamante ne rek tànn nañ ko ci sermon bi nga xam ne def na ko gannaaw julli juma ba noppi. Imam Youssoufa Sarr teew fi, ndax ni mu gisee noonu yi nga gisee?
Waaw, xam nga ab imam bu taxawee ci cheram, maanaam bu taxawee ci minbaram di wax, dafay wax ci làmmiñu alayhi salaatu wasalaam, ndax moom mooy imam bi mat, moom la ñu doon ñun ñëpp. Ku nekk itam wax dëgg yàlla dangay wax ci ni nga jàppe ni moom nga gëmee ak ni nga jàppe ni loolu moo tegu ci yoon, loolu la ñu war a def. Donc xutba imam baaxoowuñu ñun di ko apprécier, parce que loolu même biir jumaa sax boo fa nekkee imam bu waxoon lu noonu sax, boo yëkkatee sa baat rek Ñàkk nga juma. Kon ñun jàpp nañ ni loolu li mu wax nii, duñ ci def dara lu dul nangul ko ni ko imaam la, ay nu mu tuddati, ay nitam lay waxal ñoo xam ne dañ ko wóolu, teg ko fi ñu ko teg. Kon ñun loolu rek lañ ci mën a wax.
Léegi ci wàllu courant bi, yow noo gisee ko yokkute bi?
Voilà, léegi nag mu des. Voilà, mu des maintenant man nu ñu gisee courant bi. Man maa ngi wax d'abord nga fàttali ni waxuma ci tax ci kàddu imaam. Mu leer bu baax ci ñun. Ba ñu waree wax ci courant bi, man maa doon wax ci turu imaam yi.
Oui.
Di ko assumer lépp. Imaam yi assumer lépp, parce que booba demoon nañ ba réew mi suñ jógul woon, ñi fi wax ñëpp kenn déggu fi woon kenn. Ñun rek lañu déggoon ñuy wax, parce que bu ñu waxul woon réew mi am na fu mu jëm. Parce que dañu yokk 17% ci prix courant bi ba noppi gisuñu courant. Ñëpp taxaw ba yàgg sax ñu yëg ni ñun fi
Mais coupure yu bëri yi amul.
Jamono jooju ah.
jamono jooju ñu yëg ni nit ñi su kenn waxul rek dëkk bi kenn doot fi ma am mu doy waar. Ñun ñu jël suñu responsabilité ni nit ñi dal leen, bàyyi leen ñu ñun ñu jël la situation en main, jël ko en main. Yàlla defal ñu ci sutura ba boo xoolee bu baax li ñuy wax 150 kii 150 kilowatts yi ñuy wax, 50 la woon. Ci suñu boobu lañ ko defee 150. Ak yeneen ak yeneen. Kon ci wàll woowu ñun lu ñu mën a wax mooy courant bi dañ ko yàgg suivre ba agsi fii.
Et seen rôle la loolu tamit, waaw, seen.
Suñu rôle la. Suñu rôle la ñu koy suivre, ndax li ñu toog yëpp ñu naan sax imaam yi kenn déggu leen. Booba fekk na ñun dañu ku nekk jamono joo nekk ak ñi nga nekkal, da ngay xam stratégie bi ngay tëral pour àgg fa nga jëm. Ñun doon njëkk a waxal mooy ñi nga xam ni nanguñu loo dégg. Ñoom li ñu jàppoon mooy sax ñun seen place la ñu bëggoon. Ay politiciens la ñu ñoom la ñu jàppe woon ñun. Te ñun dañ leen doon jàppale. Ndax bu ñu waxul woon rek dëkk bi tàkk.
Balaa ñuy du xuus ci gën a kii kàddu politicien boobu nga yëkki, ndax jàppuñu tamit ni effectivement dafa am lu woroo ci gis-gis. Léeg-léeg ñu ne kilifa diine yi nañ génne seen làmmiñ ci langue politique bi, waaye bu mettee it ñu daw ci ñoom ne leen wax leen wala ñaan leen.
Absolument, loolu gis nañu ko ci réew mi. Gis nañu effectivement ñun dañu ni ñun boobu ñuy wax ñun précisément ci boobu temps du woon politique. Boobu dañ doon wax pour sauver réew mi ak dimbali ñi nga xam ne ñoo yore réew mi ba dara bañ fa yàqu. Loolu tax waaye nag effectivement ñu kilifa diine ak imam dafa am baat ci réew mi, war a assumer sa citoyenneté, war a assumer li mu cëram ci réew mi. Mooy bu mu leen bett but bés boo xam ni imaam dana toog ci place Macky Sall gale. Bu mu bett Sénégalais yi, bu mu bett kenn.
Bu mu bett kenn.
Kon nag loolu dañ koy assumer. Waaye dañu àggagul foofu. Àggaguñu foofu. Léegi ñu ngi ci mbiri courant yi. Mbiri courant bi nag, ñun ñi ko saytoon ba agsi fii, booba ba léegi kenn dégguñu, waaye ñu ngi ci suuf di wax.
Alors lan mooy seen gis-gis ci mbirum courant bi?
Ñun suñu gis-gis ci wax ji mooy courant bi, bi ñu koy yokk, bés bi ñu ko yokkee, la woo le responsable de la Senelec au plus haut niveau.
Waaw,
Ni que ah directeur général, waaw, voilà, man dama ni que monsieur le directeur général bi, ñun am nañu betteel.
muy directeur général bi pour mu leer, Pape Mademba Bitèye.
Parce que courant bi de dañuy yeewu ñu yokk nañ ko. Te loolu nag ma ni ko en fait ñun ñu doon xalaat, te moom laa wax seen rajo RFM. Ni leen ñu doon xalaat mooy fin d'année bii. Li ñu doon xalaat wax dëgg yàlla moo doon cadeau de fin d'année. Ñu ne ñu 10% wàññi nañu courant bi, 10% nañ ko wàññee woon. Waaye yokk moom wax dëgg yàlla xalaatuñu ko. Moom tam mu expliqué ma.
Lu mu la expliqué?
Li mu ma expliqué, ñaari laa ci jàpp yu ñoo xam ne mooy essentiel. Benn bi wax na ma ni ma barilu pétrole bi xaw na yéeg. Benn waaye leneen li gën a indi mbir moomu moo di que ñoom Senelec, li mu ma wax laa wax.
Waaw.
Ñoom Senelec dañ nekk ci benn programme de restauration du réseau de Senelec. Parce que courant, ni ma expliqué, et loolu moom tam xamoon naa ko aussi, courant togg courant benn la. Transporter courant benn la. Distribuer courant benn la. Togg courant mën ngaa togg courant bu doy. Waaye yóbbu ko fañ ko soxlaa dafay laaj jumtukaay yu ko fa yóbbu.
D'accord.
Pour mën koo tas aussi. Transformateur yi koy tas 3000 kilomètres, kilomètres 3000 kilowatts. Soo ko bëggee convertir en 220, kooku aussi Kon mën nañ ko nangul.
Jumtukaay.
Kooku mën nañ ko nangul, loolu la wax. Loolu dañ ko nangul moom, te moom yokkul courant bi.
Kan moo ko yokk? Nguur gi.
Voilà, c'est-à-dire que il faut que ñu wax les choses ni mu demee, parce que ñun, on est là pour les consommateurs.
Li mu la wax convaincre si raison yi
Léegi li ma wax li ma wax dafa am lu moom ci boppam. Li mu ma wax, man waxuma ak moom. Xam nga li ma wax, daf ma wax, ma déglu ko. Moom bu mu paree ci loolu, xam nga moom bu paree day saytu loolu, yóbbu ko ci commission de régulation du secteur de l'énergie. Monsieur Sarr ak monsieur Touré et autres, ñoom ñooy xool ndax li mu wax jaadu la wala jaaduwul. Bu jaadoo ñu valider, bu jaaduwul ñu ni ko jaaduwul. Bi yoon dañ dem mu ñu valider. Bu ñu valider ba pare, moom ci boppam toujours amul sañ-sañu di yokk ak di wàññi. Li muy def dafay gouvernement bi ko dénk service public de l'électricité la naan: ah man day lii laa war a am pour li ngeen ma bëgg, li ma mëtal, li ngeen ma sas. Loolu su fekkee ni gouvernement bi en général, li mu daan demee ba yokk daawul am, moo daan gouvernement bi bu ñu ko waxee loolu day làmb ci poosam, jox Senelec. Ñu dëkk bi ni cel. Bii yoon ñu ni am na 12 milliards et quelques lu nga xam ni gàpp la, bu nga xam ni dañ ko war a joxe.
Oui.
Dañ ko war a jox Senelec pour Senelec mëtal liggéey bi mu liggéey ci réseau bi.
Xeetu subvention.
Voilà.
Buñ ko mënee wax.
Voilà, léegi nag état bi moom bu mu xoolee natt gafakaam, xool ni sur les 12 milliards et quelques, 10 milliards rek la ci mën a fàggu. Waaye 2 milliards et quelques yi si des, mu ni naa ko delloo askan wi ndax sama gafaka attanu.
Ah imam, man.
Bon, léegi.
Waaw.
Allez-y.
Fenn rek laa bëgg a taxaw. Maanaam laaj nga ko, jox na la ay explication, mais explication bi nga xamante ne ni wala annonce laa mën a wax bi ancien directeur général ba defoon. Loolu noonu, lan moo taxoon kàddu yooyu yëkkati? Est-ce que yooyu laaj nga ko si tamit, lan moo tax mu def prévision boo xamante ne ñu si bëri seen xel doon na ne ah, fii ñu jëm kat dina gën a neex si borom kër yi plutôt que muy diis?
Loolu laajuma ko parce que lu xam nga moom mi ngi doog a ñëw. Loolu du responsabilité am. Moom li responsabilité mooy fekkee na yokk bi, moom la ñuy laaj yokk bi ni mu demee.
Mais gérer état ak lépp ak
Voilà, léegi xam nañu ni effectivement directeur bi mu wax lu mu waxoon moom. Daf ñu woon, est-ce que daf ñu waxoon ni courant bi dafay.
Am na yéene.
Man li ma dégg mu wax ko, man li ma dégg mu wax ko laa wax. Dégg naa daal mu wax ni su fi gaz wala pétrole génnee, incha Allah, ah courant moom daanaka.
2020, 2021.
Voilà, courant moom kenn dootu ko waxati. Loolu dégg naa mu wax loolu moom, vraiment je l'ai entendu mu wax loolu. Mais dégguma mu wax ni par exemple 2020 bi dañu wàññi courant. Dégguma ko kooku, loolu moom dégguma. Li ma dégg par contre mooy que moom ci boppam, ci pour mettre en valeur liggéey bi mu liggéey Senelec, wax na ni effectivement que Senelec se porte bien. Nee na Senelec maanaam.
Imam, man bu ma jàppee li nga wax gannaaw li la directeur général expliqué ki yëpp ak yow li nga wax mooy nguur gi bi yoon dafa ni ñu làmb suñu poos ñun.
Voilà.
Cotiser.
Voilà, loolu foofu la ñu war a ñëw.
Donc yokk bi ci responsabilité nguur gi la tukkee.
Voilà.
Te yow loolu nangu nga ko.
Loolu laa nangu man.
Xel nangu na ko.
Voilà, man loolu laa nangu. C'est-à-dire que nit buy wax tey wax ngir Yàlla moo tax. C'est directeur Senelec, directeur général Senelec ak Senelec, lu leen waay wax, ah, daf leen a tooñ. Parce que ñoom dañoo évaluer, dañ leen sant leen ñu évaluer ni lii kat lii lee koy faj. Buñ koy nguur gi nag léegi moom ndax fi mu jaar ba ñun li ñuy jàpp ci nguur gi bu ñu waxee loolu moo di que dañ ni day ñun suñu déclaration Fédération sénégalaise des associations de consommateurs, li ñu bu ñu dajee ba xool, dañ ni léegi daal la solution mooy lan? Mooy nguur gi nañu xam ni même yokk boobu amuñu élément pour xam ndax Senelec li mu wax dëgg la, te jàpp nañu sax dëgg la parce que commission de régulation ña fa nekk gëm nañu leen. Bon nag dëgg la sax, mais bu fekkee dafa nekk dëgg pour noppal nit ñi, pour bañ a sonal askan wi, nañ fa ñu jaar ba am 10 milliards pour nu mu tudd Joxe ko, mën nañu ay niche.
Joxe ko.
Xool ay niche.
Dëgg nag Imam, nga baal ma, mais 10 milliards warul tër nguur lu toll ni nguur.
Dégg, waaw, moo déglu leen.
10 milliards vraiment bu ñu ko waxee weccit la ci
Fi laa jëm, déglu li ma la wax. Man la fi ñu jaar ba am 10 milliards ba teg ko ci table ñu léegi 2 milliards kat na ko askan wi cotisé. Man dama ni léegi damay ñaan nguur gi, dama leen ñaan parce que ñun on fait duñu def voyez-moi depuis lors dañuy discuter ak ñoom, di wax ak ñoom, xamal leen li mën a nekk ak li nga xam ni bu ñu ko defee peut-être mën na indi coow.
Te bu ngeen di wax ak ñoom te du ngeen di communiquer ak askan bi tamit dañuy yaakaar ne taxaw.
li régler problème bi moo di
Waaye bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci yéen en tant que association de consommateurs, du pour expliquer ñu li nga xamante ne moom la Senelec def. Yaakaar naa ne am nañu ñoom branche buy gérer wàllu communication bu leen war a waxal li nga xamante ne moom la ñuy fas yéene def.
Voilà.
Mais yéen seen rôle mooy dem waxal askan bi.
Mais yéen a ma, yow yaa ma laaj léegi, yaa ma laaj, yaa ma ni ma lan la directeur bi jox ma lay wax li mu ma wax. Waxaguma la man li may wax. Yow yaa ma laaj.
Non, yow da ngeen ne ànd nga si. Ànd nga ci li nga xamante ne xel mën na ko
Loolu ma ni la loolu moom la wax, manu ma ni la lii lii la, waaye xam naa ni loolu xel xëy na mën na ko nangu, mais du sama position. Sama position, suñ position ñun, moo di yokk ci boppam, yokk 10 % courant bi ci ñun ménage.
D'accord leen ci.
D'accord ñu ci. Li ñu bëgg mooy état bi ci boppam nañu dimbali ba fi ñu jëlee woon 10 milliards, ñu wut yeneen niche. Quelque part delloo wutaat fa 2 milliards et quelques, delloo si ko jox ko Senelec, ñun ñu noppalu jaamu ñooy. Loolu moom mooy suñu position ñun Fédération sénégalaise des associations de consommateurs. Loolu la ñu jàpp ni bu ñu ko defee xëy na coow li mën na taasewu. Ba daal loolu mooy suñu position ñun.
Alors fédération nga jiite, ku ne fédération mu ëmb association yu bëri. Ndax association consumériste yi nekk Sénégal yëpp, kàddu ñu yëkkati yéen ànd ngeen ci?
Ñun Nag ñoom ñëpp nekkuñu ci fédération.
Wala ñoom ñëpp nekkuñu ci fédération?
La fédération mi ngi am 10 associations de consommateurs. D'accord, 10 associations yi sax am na ci 10 yi ñoo xam ni marche bi ñu doon def ci kii bi. Am Ñëwoon nañ ci marche bi.
Àjjuma bi passé.
Mais ñun fédération, en tant que fédération, nanguwuñu woon bokk ci marche yi et on l'assume.
Ndax
Lu tax?
Parce que tout simplement marche bi bu doon marche courant rek, ñu ni courant bi rek moom la ñuy mooy moom booba ñun ñooy organiser marche bi, ñun ñoo koy organiser. Mais il s'est trouvé que ci biir marche boobu dafa am yeneen yu ci laxasu yoo xam ni c'est ci ñun, pour ñun lu discutable la pour ñun.
Waaw, liimal ñu xam mu leer rek. Lan moo ci laxasu?
Li ci laxasu benn bi, ñaar la sax, ñaar te benn bi sax moom après gaañ xam na ni jaaduwul, mooy le fait de dire que directeur général bi na dem ak yooyu. Vraiment yooyu je crois que directeur général amul lu ñu koy reprocher pour mu dem.
Mais directeur général nguur gee ko fa teg. Tamit te nee nga nguur gee décidé yokk gi.
Waaw.
Comme ni la Aram wax, continuité la rek.
Voilà, kon moom la
Boo sikkee nguur gi, sikk nga ko. Nguur
Voilà, donc ma ni directeur général du suñu problème. Parce que nguur gi moo ko fa teg te nguur gi lay liggéeyal. Kooku ñun na dem, na diw dem ak na diw dem ak dem, c'est pas notre problème.
Ok, loolu yëkkatiw la.
Non, ñeneen ne benn ñaareelu point bi mooy ñi nga xam ni yoon da leen teg loxo. Yoon da leen teg loxo. Ah, ñu def ñëpp gis leen ñu def li ñu def, te li ñu def itam wax dëgg yàlla ak tooñ yoon la. Te man li ma jàppoon moo doon ñooñu ñu def intercession, maanaam Ñu ñaan njekk ni ñii kat li ñu leen teg ak li ñuy def c'est disproportionné.
ñu ñaan njekk.
Disproportionné.
Bon, ñu ni bon ñu xam nañ fa ñuy jaar ba ñu bàyyi leen. Mais amaa nag marche exiger ñu bàyyi leen, ñun dañ loolu c'est pas républicain. Loolu et on l'assume. Nous disons que ku mu mën a doon ak métier boo mën a nekk, d'accord ñu ci yow. Ñu ci ngay ñëw nam tuddati arrêté préfectoral ni kii bul jaar fii, nga jaar fa da dem ba pale ñuy jàpp la yóbbu ñun léegi nañ la bàyyi kooku ñu passons que ñun passé nañ foofu.
Place de l'Obélisque bi boo fa teewoon xanaa di nga leen mën a ñaax ne leen ah wax leen kat ñu doxalee nii. Bu fekkee demoo ci boobu tamit te bële boole woo ko ñu ndax nee nga àndul ci yoon, mais bu vendredi bi boo ca teewoon di nga leen mën a yedd.
Bu vendredi bi nag boo ca teewoon da ngay cautionner, dafa am looy cautionner loo xam ne d'accord ci. Li ngay cautionner te d'accord ci mooy lan? D'accord ci ñu exiger surtout ak joxe sax ay ultimatum pour ñu nan leen bàyyi wala, mais loolu c'est pas républicain. Nous disons que réew mi ñoo ko moom. Li fi nekk as néew su fi jógee jàmm dootu fi nekk. Donc nañu am conscience boobu, ñu xam ni nag tooñ fi lañ ko fekk, baal itam ci lañ fi lañ ko fekk, ñu jéem a arrangé ba nga xam ni ñu woyofal ba nga xam ni daañu dem, ku nekk dana dem këram.
Est-ce que ñu organiser dañ leen saisir de manière officielle, ñu kat bind la demande, en fait note daan ne ah fédération bi suñu sañoon ngeen ñëw bokk ci mbir yi, wala yéen?
Non, officiellement nous n'avons pas été saisis. C'est par la presse qu'on m'a interpellé pour me dire ndax da ngeen di dem ci marché bi.
Waaw, mais nag mais tamit waa en tant que président fédération consommateur tamit ndax jaroon na xaar ñu lay saisir.
Waaw moom, mais dëgg la, non, man bu ma engagé woon, bu fekkoon ni wóor na ma ni marché bi Bu ma wóoroon ni marche bi pour courant bi rek la, rek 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 la, du ma xaar ku ma yóbbu, man maay organiser marche bi.
Aram, comme président.
Est-ce que dina dem te nu mu tudd sax, directeur Senelec expliqué la li xew?
Non, moo loolu.
Ndax boobu fekk na jotagoo ko woon.
Déedéet, bu may expliquer lu ma expliquer, ñun sama problème, j'ai pas de, amuñu problème ak Sénélec. Encore une fois, Sénélec dafa laaj li mu war a laaj pour liggéey benn liggéey bu ñu ko liggéeyloo. Ki ko war a jox mooy état.
État, nguur, waaw.
Nguur moo ko war a jox, mais nguur daf ko daan jox, dafa daan dindi ci poosam di ko jox. Cette fois-ci nee na gafakaam attanu ko, mu jël.
Mais lu tax waa Senelec expliqué wuñ ñu yow lii nga ñu wax nii? Xam nga boobu ñi ngi coow ba léegi. Man mais Senelec, man dégguma ko, dégguma ñu expliqué ko ni.
Ah, en tout cas,
Man recevoir naa ni ci émission, nanguwul wax. Man sax maa ko doon jéem a waxloo ni état nañ nangu ni état moo soxla xaalis di làmb si poosu nit ñi, mais même moom buggul woon trop wax ko.
Waaw, en tout cas Ñun daal li ñu wax, li
Yow nga leen koy waxal. Yow en tant que président fédération consommateur yaa leen koy waxal.
Non, c'est pas parce que waxaluma leen que yéen a ma laaj, moo wax leen li ma kilifa googu wax. Te ñun tam amuñu habitude di génn di réagir ci presse bi wala feneen te demuñu à la source. C'est en allant à la source que j'ai pu apprendre que dañu am un programme d'investissement lourd qui ne peut pas être supporté par la Sénélec, que boo xam ni dépassement boobu moo dem fële.
Imam dafa mel ni jamono Ablaye Wade ngeen gënoon a wax dëgg la, courant ba ci la gënoon a tar, mais boobu ba léegi da ngeen di disparaître.
Loolu vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Ah ci tamit soxla askan wi yu bëri, bu ñu jéggee courant bi, dundin bi seer na, ñi ngi wax waxu famine ci yenn gox yi.
Ndox mi yeneen ak yeneen.
Waaw.
Dégguñu leen ci. Te li ma la doon wax, taxawaayu imam ci askan.
Voilà. Voilà léegi nag li ma lay wax mooy nga da ngay ràññee. Xam nga li ma lay wax ba léegi du woon du imam ba léegi fi may wax ñun.
Mais xam nga tamit dinañu
Non,
Non, déglu,
jafe.
Thierno,
déglu, déglu, may
Waa d'accord naa, mais dinañu jafe,
Thierno.
de da ngeen may may, da ngeen may may, da nga may may
dinañu jafe ñu, non, dinañu jafe.
Waa der, s'il te plaît, laisse-le terminer après nga.
der da nga may may, da nga may may, c'est important. Li may wax c'est important.
Je sais, je sais, mais dinañu jafe ñu xaaj Youssoufa Sarr ak imam bi mu doon.
Li ba fii may, voilà, il faut que ñu essayer que il faut que ñu essayer que nag, parce que man fi ma nekk, le nu mu tuddati, le collectif des imams et résidents des quartiers de Guédiawaye, ah ba léegi bi ñuy wax nii kenn déggu leen.
Mi ngi mel ni man journaliste.
Parce que ñaanuñu yàlla ñuy dégg. Xam nga ñun bala ñuy dégg imam, bala ñu koy am na foo xam ne fa la war a taxawee, bu ñu war a am na ñoo xam ne bu amee ñu nga taxaw, xam nga fardul kifaaya moo lii am nii.
Bii jaru ko daal.
Am na lu nga xam ni bu amoon ñu taxaw, waaye li amoon 2008, li amoon, wax dëgg yàlla, soo leen xoolee courant amul, 17 % ñu yokk ci courant bi, mais quand même foofu gis nañ ni te gisoo parti politique, gisoo syndicat, gisoo société, gisoo kenn, ñu bàyyi population bi ak seen bopp.
Amul.
Ñun moo tax ñu jóg, ñun daal di population bi dal leen jox leen ñu ñun. C'est ça. Bi ñu paree, on nous a taxé de policiers et tout ça. Ñu ni ok, mais on a poussé, poussé, poussé ba am lu ñu am. Bu ñu paree, on s'est retourné, on s'est ressaisi. Toogaat ci toogaat ba gis lu ko jar, ñu génnaat. Incha allah am na nu muy demee noo xam ni dañuy génnaat fii def lu ñu lu ko lu ñu defar wala lu ko ëpp, mais gisaguñu loolu. On l'affirme. Kooku nag kon li may wax ni waxuma ko ci turu benn imam, dama ko wax ci turu fédération sénégalaise des associations de consommateurs, na leer.
Loolu bu mu jàllee après association consommateur yooyu noonu.
Voilà, na leer.
Am na si yoo xam ne tey ñu ngi am ay poste de responsabilité ci yenn démembrement bu état bi.
Am nañu
Bu fekkee dañu bokk ci fédération boobu tey, ndax duñu dem ba benn moment nit yi di jaawale
Conflit d'intérêt,
Kooku kenn
casquette bi ngeen am, conflit des
conflit d'intérêt.
non non non, wax lu leer.
waa
Kooku kenn la, Momar Ndao, te bokkul ci ñun, voilà. Bon, Momar Ndao la te bokkul ci ñun, voilà. Kooku wax rek la ka ak Momar Ndao.
Pour aller au-delà courant bi, Aram, je sais que temps bi c'est compté. Ndox bi par exemple tamit amoon na fi coow. Dégguñu leen ci.
Dox bañ ci.
Ndox mi SDE dañ koy jox tubaab yi nii niñ ko àttee baax na baaxul.
chaise.
Loolu on a fait combien de réunions on a fait avec la SDE?
Waaw, mais
Avec la SDE, avec le ministre.
wax ñu finalement lu ngeen ci lu ngeen gisee niñ ko séddalee jox Suez bàyyi SDE.
Li ñu ko loolu aussi dañu ñëw à la source. Gis ni c'est un problème très, c'est pas un problème facile.
Imam, yow daal dafa mel ni bokkoo stratégie ak yeneen association yi.
Non, non, non. C'est-à-dire que man du man. Léegi on va faire le consumérisme autrement. Bu yàgg consumérisme ni mu demee ak ni mu demee, yéen a ma gën a xam
Comme
Ñëw laa waxtaanu ñu.
consumérisme ni mu demee autrement.
Aram xam naa un peu comme conceptu CNTS bu njëkk ba, genre participation responsable daal, maanaam xeet boobu.
C'est-à-dire que ñun doon déedéet, non, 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 autrement bi mooy lan? Mooy que consumérisme dañ ko gisee woon ni vivier la.
Maanaam ku nekk da ngay am fooy nekk, kii bu bëggee lenn ñëw def la faire valoir, et cetera. Ñun nag dañu bëgg ñun lu ñuy def mu nekk pour askan wi. Askan wi dong moo ñu tax a jóg, leneen taxuñu jóg. Ñun suñu mbiru bopp passé nañ ko, jeex na. Léegi ñun askan wi dong nga ñu tax a jóg. Bon nag ci lu am na te gis nañ ni la crédibilité du mouvement consumériste est commencé à être largement entamée. Yow xam ngeen ci dara. Yow wax léegi ay cas yooyu ñu duñ ci dugg. Du ñu def compromission ak kenn.
Mais dëgg la imam, foofu moom dama lay jox dëgg, ndax gis nañ ni mënu leen woote ba nit ñi wuyu si leen.
Voilà.
En général.
Voilà.
Ku mu ci mënti doon teg association yi ngay waxit aram kenn wala ñaar ki ciy wax ngay xam. Kenn du xam ñu ne seen ginnaaw ak ñu ànd ak
Mais 10
Xamoo
yéen.
secondes yu stop.
leen. Ñun nag on va mailler le territoire national. Incha allah, ah, 42 départements ak 3 villes de Dakar yëpp dañ leen di maaye ba nga xam ne lu ñu wax daañu gis ni lii loom la mooy li askan wi wax.
Merci.
Ñun loolu mooy consumérisme.
Imam, jërëjëf.
Ñun consumérisme du toog ñu lay comme nii rek man gëj naa fi. Mais c'est parce que je suis toog maa ngi ci nit ñi parce que il faut être rentable.
Jërëjëf Imam Youssoufa Sarr, dinañ
Il faut être rentable.
D'accord imam.
dellu soit ci moom si kanam, ñu dem seetaani publicité.
Voilà.